Sama cas dafa garaaw de saa waay, sama cas dafa garaaw biir. Waaw, ma leen di déglu chaque jour nag. Waaw, xam nga rek loolu moo ma motivé quoi, moo tax ma ni xaaral ma, xëy na moom dina am solution si li ma arrivé nii quoi. Man suma soxna dafa ëmb, sama soxna dafa ëmb, te nee na du man maa ko ëmbal quoi. Waaw, nee na daal faram moo ko biiral, affaire bu garaaw, moom ak yaayam yëpp.
Yow nga ni da nga am jabar mu ëmb, ni la ëmbaloo ma, mbir moomu naka la demee?
Ah, mbir moomu daal, yaayam moom moo ko jël si sama kër. Ñu ko jël see indi ko këram. Doon na ma woo ne ma ñëwal nga utal ko fii nekk. Ma ne ko mënuma bàyyi sama kër. Bon, ñëw di ut foofu nekk. Te sama kër ne yàmbalang. Bon, à la fin nag moom mère bi mu utal ko nekk.
Wutal néeg bi pour lan? Xanaa sëyul? Xanaa sëy bi daa amoon problème?
Sëy bi amul benn problème. Sëy bi daal moom, man bi muy dem di ñibbi sax daf ma fekk ma liggéey ji. Mu buub sama njaboot gépp yóbbu. Suma këru bopp la, dëkkuma ndey, dëkkuma baay. Pour ma xam nga yaayam am na benn jour mu ñëw suma kër, benn coow bu fa amoon. Bon, mu ñëw ne damay defar xale bi ba mu baax, jox ko yeneen i góor quoi, affaire yooyu noonu. Depuis mu wax loolu ba léegi nag si yite boobu la nekk, mosu see wàcc.
Ok, mu wutal ko néeg, après ndaw si nekk ca néeg.
Waaw, mu utal ko néeg, ndaw si nekk ca néeg ba. Bon, gars yi di ko fa fekk, man it léeg-léeg ma jaar. Léegi nag bi ñu waxee loolu yëpp, bon, mère bi dëgër tee fi mu téye ne xale bi du ñëw. Ñuy dem dafa yóbbaale sama ñaari doom.
Gars yi di ko fa fekk.
Yow da nga daan jaar ca néeg ba?
Ah, man kay dama daan jaar sa néeg ba yaakaar ne affaire yi sawaay mooy loolu.
Waaw, léegi soo fa jaaree lan, da lay dàq wala da lay recevoir?
Waaw, daf may recevoir.
Daawoo fa fanaan?
Non, non, dama daan ñëw rek gisee ak moom, après ma teguwaat ci yoon bi. Non, njaboot gi moom chaque fin du mois dafa am lu ma ko daan envoyé.
Gi naka nga xamee ne dafa ëmb?
Nit ñi ñoo ma ko njëkk a signalé. Waaw, ay moroomi jigéenam ñoo ma njëkk a gis ne ma yow sa ndaw si daa tollu diggante, doo ko yóbbu sa kër benn yoon. Waaw, ma ne ah, ñu ne ma waaw, ndax moom it loolu xam na ko, mais daf ma ko doon laax. Waaw, léegi nag man après à la fin ma ñëw, bi ma ñëwee laaj ko, mu ne ma loolu am na, mais du yow, ëmbaloo ma. Waaw, mu ne ma léegi nag ëmb naa, waaye yow ëmbaluloo ma. Léegi ma ñëw ci yaayam laaj ko ne ko sama soxna si kat dafa ëmb, te moom nee na man ëmbaluma ko. Waaw, léegi nag yow yaay ma lay laaj, kan moo ko ëmbal? Léegi nag moom si wàllu boppam confirmé ne ma benn waay yu naan Cheikh moo ko ëmbal.
Di ko la wax loolu yaayam?
Mu ne loolu la ko xale bi wax. Ma ne ko ah, waa léegi sama soxna moom naka nan la ko keneen mën a ëmbale? Ah, mu ne ma loolu daal lijjanti ka ak moom, man sama yoon nekku ci. Waa léegi nag ma ne ko yow sa yoon a ngi ci, ndax yow yaa ko jële fi mu doon sëyee, utal ko néeg, gars yi di dugg ak génn. Yow yaa moom moo doon incarné loolu sax pour ut si booy bi xaalis. Waaw, ndax baan duma la ko laax, sama jabar dafa rafet. Mère bi yàgg na dox si loolu quoi. Waaw, pour commerce doom ji, ndax doom ji man maay deuxième jëkkëram. Ba ni may waxee yow nii, man maay jëkkëram. Ba ni ma woowee tribunal, man maay jëkkëram.
Luñ la wooyee tribunal yow?
Ñoom dañ maa woo tribunal pour tas sëy bi.
Ah, tasaguñu sëy bi mu ëmb?
Waaw, tasaguñu sëy bi mu ëmb, te léegi dañ ne man du man maa ko ëmbal. Waaw, léegi nag may laaj waa Sénégal, loolu noonu lan mooy ci seen xalaat? Ñoom yéen ñiy déglu xalaat ñëpp, sama yaay jabar jël sama jabar luyel ko néeg ba mu ëmb, ñu ne ma ëmbaloo ko. Sénégal loolu moom lan ngeen ci xam? Ba pare ñu yóbbu ma tribunal. Tribunal tasagul sëy bi, l'islam tasagul sëy bi, ndax mayaguma ko baatam. Léegi moom mu jël ëmb, maa ngi laaj ëmb boobu ëmb kan la? Ndax baan toolab jàmbur sax ku ci bay. Ah, ma yaakaar ne borom tool ba nga bayal. Ba pare teg si ndoy baan maa la may xalaasu fin d'année. Te teg si nag baan jeexagul.
Waaw.
Lii commencement bi la, après fin bi dañ koy àggali. Waaw, dañ koy àggali 2021. Waaw, ndax dina tombe xale bi am doom, tribunal prononcé. Ndax ñu xam man may ngénte wala Seex moom mooy ngénte.